Waaw.
Ka annahu. Wala du boobu. Ka annahu xassa ma xassa nabi bihi. Yaa waylahu li talaaqil yawma.
Fi yow muftatini.
Muftatini.
Waaw.
Aha, ñu dem.
Boobu mën naa ko jël. Nee na
Aha.
da nga gis koo xamante ni ci diine, maanaam mbubbu diine bi mu sol, wala kaala diine gi mu kaalawoo, ñi tegal ko siège diine teg ko ci, tax mu bëgg a jagleel ci boppam lu Yàlla jagleel lu yonent bi.
Waxaat ko nga ne.
Seydi Hadji Malick ne di nga gis koo xam ne
Radiyallahu taala anhu.
Mbubbu diine bi mu sol, wala kaala diine gi mu kaalawoo, ba tax ñu yëkkati siège bi gën a kawe ci nit ñi, teg ko ca, teg ci suuf.
Waaw.
Léegi nag mbubbu diine boobu mu sol ak kaala diine googu mu kaalawoo ak siège diine bi ñu ko jox mu toog, ñëpp na rëpp ci suuf, tax mu bëgg a jagleel ci boppam loo xamante ni Yàlla jagleelu ko yonent bi.
La ilaha illallah.
Ah.
C'est bëri na fi de.
Nee na kooku.
Ka annahu xassa ma xassa nabiyu bihi.
Ok, nee na kooku.
Talaaqil yawma.
Yaa dégg, nee na kooku yaa waylahu lit talaaqi fi yow muftatini. Déglu, nee na yow mi ñu solal, yow mi sol mbubbu diine, kaalawu kaala diine, ñu teg la ci seesu diine, ba tax nga ñëpp toog ci suuf, ba tax nga jàpp ne diine jooju ngay woote woo, ngay daganal ci sa bopp loo xam ne Yàlla daganalu ko woon yonent bi, di jagleel sa bopp ci diine ji loo xamante ni yonent bi sañu ko woon moom muy yonent, nit ñi ànd ak yow gëm la ci. Seydi Hadji Malick nee na, rendez-vous mooy yombal xiyaam.
Waaw.
Rendez-vous mooy bu yombal xiyaamee.
Waaw.
Noonu ñu la jële teg la ci chaise, solo la mu def na rëpp ci suuf. Bu yombal xiyaamee, Yàlla dina toroxal ba ñooñu la tegaloon chaise, bu ñu la xoolee dañ ne laa ilaaha illa Ousmane Ndiaye.
Allahu akbar.
Maa bàyyi àdduna. Yàlla kii kan la? Mu ne ko ah, Ousmane Ndiaye la de.
Sama sëriñ.
Mooy borom kaala gi de, moo toogoon ci kaw ngeen daan liggéey di ko jox. Waaye yow, kii nag Ousmane Ndiaye la.
Istabarra alladina tabau min alladina tubu.
Aywa, Yàlla nag, non, li munta nekk. Ousmane Ndiaye yow la. Nga naan waaw, ma léegi ana tool ma la bayaloon? Ana oto bi ma la joxoon? Ana sama soxna si nga jëloon? Waaye yow, gis nga ci.
Istabarra ngoog.
Yaa waylahu li talaaqi.
Allahu akbar. Macha Allah. Est-ce que mu teg ca ne nikaaxu bintin wa uxtin misla dalikumu rawal Buxaari yu zaakal xawri famtaxini.
Non, tëbal ma foofu.
Ma tëb foofu.
Waaw, jamono neexul, nañ bàyyi ba jamono neex.
Aywa, léegi kon bu ñuy jël.
Léegi Ma nga demal ba si kanam sax.
kam xarra. Aha.
Am na beneen sax bayit boo xam te moo gën a am cohérence ak boobu. Man iddaa bi maqaamin.
Mu ngoo man iddaa bi maqaamin qad yubiixu lana.
Wallahu
xarama dajjaalu bila Bila zinani.
bila zinani.
Boobu mooy lu mu ci wax.
Nee na képp koo xamante ni ab sëriñ bi di dutu diine, nga woote ne am nga martaba ak maqaama boo xam ni, man ngaa araamal lu dagan, man ngaa daganal lu araam. Waaw, nee na képp koo xamante ni dangaa dem ba woote ne àgg naa ci maqaama boo xamante ni, sañ naa ni Babacar bul woor weeru koor,
Waaw. Waaw.
Sañ naa ni Babacar, njaalo jël.
Wala naa la sàngara.
Wala sañ naa ni Babacar jëlal sàngara si nga naan, dara du la si fekk.
Mun naa ko soppi meew.
Waaw kay, boo ko naanee amul problème, bala moo àgg si biir meew lay doon. Nee na képp ku nitu diine bu woote maqaama boobu ne am nga maqaama boo xam te mën ngaa daganal lu Yàlla araamal, wala nga araamal lu Yàlla daganal, Seydi Hadj Malick kooku dajjaal la, dajjaal, dajjaal mi ñuy xaar te ñëwagul, nga xam ne benn bët lay doon, da yor safara, yor àjjana, di jël nit ñi dina yóbbu ci safara. Nee na arnaqueur nga.
Dajjaal yi bëri nañ di.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko, nee na dajjaal mu mag ma ñuy toog di ko xaar avant muy ñëw. Nee na plus de 30 dajjaal di ngeen ko gis.
Allahu akbar.
Waaw, bu ko defee nag, nee na su boobaa nag, boo ko laajee ne ko yow, lu tax ngay daganal say taalibe lu araam? Danaa la noo maqaama la.
Maqaama.
Waaw, xam nga am na yenn tappale yoo xam nga danaa la baatil la, maqaama la.
Waaw, dëgg la. Wala am na yenn lu ñu koy wooyee. Am na daal nuñ koy laayalee ci loolu.
Waaw.
Waaw.
Waaw, te sax am na si biir sax fu mu wax naan wa baatinun lam yuwaafiq min shariatina faktubhu billaami laa, waaw kay, faktubhu billaami laa bi nuuni kat
faktu. Laa bi nuuni mu ngoog, waaw, baatil nga def ko baatil.
Ok.
Nee na képp koo xamante ni da ngay woote baatin, ne man nitu baatin la, am naa baatin, li may def ci baatin laa ko teg, ba noppi di jëfandikoo lu wuute ak sharia. Nee na baatin boobu ngay woote, baatin ba nuun la, dindi lettre nuun ba n ba, def fa lettre L, mu nekk baatin, muy ay arnaqueur nga, naxaatekat nga, caaxaankat nga.
Allahu akbar, est-ce que.
Te loolu boo xoolee am na benn waxu Cheikhul Xadim, Sëñ Tuubaa, bu mu wax noonu ne: man xaada baxral xaqiqati bila fulki shariati fa xumquhun jalaa.
Maanaam?
Sëñ Tuubaa nee na képp koo xamante ni danga xuus ci géeju xaqiqa, te toogoo ci gaalu sharia, ijoo nga. Waaw, arnaqueur nga, da ngay naxaat.
Subhanallah.